Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si jataay yi ñu amoon ci téere bii di Risalat al Imam Ibn Abi Zayd al Qayrawaani rahimahu llahu taala. Ba léegi ñu nekkoon ci bunt bi mu duppee woon baabun jaamiun fi salaat, di bunt bu dajale ci ay masala yu fasantikoo yu aju ci julli. Bu neexee Borom bi tabaraka wa taala, tey ñu war a jeexal buntu booba, ndax buntu bi mi ngi ko tëjee li ñu tuddee sujudul Qur'an, ci wax ji mu wax fii wa sujudul Qur'ani ila axiri kalaami. Sujudul Qur'an, bu la neexee nga ne sujudu tilaawa, muy barab yi nga xam ne ki jàng alquran bu sa yeggee dañoo yoonal ci moom mu sujud. Booy jàng alquran ba yegg ci barab yi ñuy bëgg a lim insha Allah, yoonal nañ ci yow lii di sujud, nga sujud ni ngay sujude bu ñuy julli. Looloo tax kon mu indi ko ci bunt bi, looloo tax mu indi ko ci bunt bi nga xam dafa dajale ay masala yu fasante ko ci julli. Ndax sujud bi ñuy sujud, yeesaay mu fekk la ci biir julli nga jàng aaya boo xam ne dañoo yoonal ñu fay sujud, wala sax fekk la ci julli nga toog nii rek di jàng alquran ba yegg ci aaya yi ñuy bëgg a wax. Kon looloo tax mu indi ko fii. Kon li lañuy tuddee sujudu tilaawa, wala nga ne sajadatul quran. Ñu war a xam ne balaa ñu dugg ci waxi borom téere bi, boroom xam-xam yi dëppoo nañ ne alquranul karim, consensus la ci boroom xam-xam yi ne alquranul karim amul lu ëpp 15 sujud. Maanaam barab yi nga xam ne lañuy sujud ci alquran ëppul 15 barab, 15 palaas. Loolu consensus la, ëpp ko. Mu am 10 barab yoo xam ne dëppoo nañ ñoom ñépp ne dañ fa war a sujud, 10 barab. Yeneen juróom yi nag am wuute ci diggante boroom xam-xam yi ak diggante ngir yi. Am ñu naan la 10 barab la ak juróom, am ñu naan la 10 barab la ak ñeent, maanaam 14 barab la ñuy sujud ci alquran. Am ñu naan la 12 la, am ñu naan la 11 la, comme ni mu ñëwee ci téere bi ci ngiru al imam Malik rahimahullahu taala. Kon loola lu ñu war a xam la ci tàmbali. Moo tax boroom téere bi wax fii, moom Ibn Abi Zayd rahimahullahu taala: wa sujudu alqurani 11 sajda wa hiya alazaim. Am na nusxa yu def 11 sajda. Wa sujudu alqurani 11 sajda wa hiya alazaim. Nee na barab yi nga xam ne ci lañuy sujuud ci alquran 10 barab la ak benn, te mooy barab yi nga xam ne dañoo yoonal muy sunna mu akkada. Loolu la al azaim di firi fii, mooy ne yoonal gi ñu ko yoonal lu dëgër la, ndax dina ñëw ci wuuteeg boroom xam-xam yi. Am na ci ay barab yoo xam ne maanaam yoonal ga wala sunna gi mu nekk sunna Yeggul ci ak dëgër ci barab yi. Maanaam lii nga jàppee ne sunna mu akkada la. Waaye balaa ñuy sori, ñu jiital ne li gën a wér, xam nga moom fii dana la 11 barab la, 11 sajda wa hiya al azaim. Li gën a wér ci waxi boroom xam-xam yi mooy ne barab yi ñuy sujjóot ci alquran 10 barab la ak juróom, muy 15 places yoo xam ne sunna la, booy jàng ba yegg foofa nga sujud. Loolu mooy li gën a wér. Ndax Maliki yoon, ngiru al imam Malik rahimahullahu taala ak ñi ngiru woo ngiru Malik, wax ji ñu wax ne 10 barab la ak benn, am nañ ci ay tegtal, am nañ ci ay tegtal. Yenn yi sukkandiku nañ ci ay ahadis, donte ne ahadis yooyu wérul. Kadalika am na ñi ci sukkandikoo waxi al imam Malik rahimahullahu taala moom ci jëmmi boppam ci téeréem bii di al Muwatta, bi mu waxee ne al amru indana anna azaima sujudi alqurani 11 sajda laysa fi lmufassali minha shay. Loolu wax al imam Malik la rahimahullahu taala. Mu ne lii mbir tey mbir ci ñoom, maanaam kii di al imam Malik li mu jàpp nee na mooy anna azaima sujudi alquran, mi barab yi nga xam ne moom lañu sunnaal te mu dëgër lool ñu fay sujud ci alquran, 11 sajda, 10 sujud laak benn, 10 sujud laak benn, maanaam 10 barab ak benn yoo xam ne fooy jàngee ba yegg foofa da ngay sujud. Mu ne laysa fi lmufassali minha shay. Barab yooyu nag lii di al mufassal moom génn ko ci, bokk ci. Romboon nañ lan lañ tuddee al mufassal, ne alquran boroom xam-xam yi dañ koy séddale ay xaaj. Am na lu ñuy tuddee al mufassal, dañu waxoon ne imma mi ngi tàmbalee Qaaf wala alxujuraat banaasi, suratu Qaaf wala nga ne alxujuraat banaasi, suratu Naas. Loolu la ñuy tuddee al mufassal. Nee na al mufassal moom amul sujud, maanaam amul sujud. Kon loolu tax ñu ne 11 la, ndax al mufassal banaasi ci ñi nga xam ne dañ naan la 15 la, si la sujud an najm di dugg, suratu najm boo koy jeexal, fasjudu lillahi wa'budu, foofu da nga fay sujud, fa lay dugg. Kadalika saar wi di Saad dañ ko ci génne, surtout Saad am na sujud, fastaghfara rabbahu wa xarra raaki'an wa anaab. Dañ naan la kon da ciy génn, du ci bokk. Kadalika saar wi di al inshiqaaq da ciy génn. Saar wi di al a'la, iqra bismi rabbika alladi xalaq, al alaq, afwan, ahsant, barakallahu fiik, suratul alaq da ciy génn. Maanaam boo génnee ñeent yooyu nga dese 10 sujud ak benn. Kon moo tax ñu ne ñoom almalikiyuun alquran 10 sujud la ak benn. Donte ne waxi al imam Malik bi mu wax fii, donte ne ñoom ñu ngi ciy tegtaloo, waaye am na yeneen i kàngam ci boroom xam-xam yi ñu ne wax imam Malik bi du firi lool, ndax moom daf laa wax ne la anna azaima sujudi alquran 11 sajda laysa fiha fi lmufassali minha shay. Barab yi nga xam ne dañoo yoonal mu dëgër lool ñu war faa sujud, maanaam muy sunna su dëgër, azaim. Léegi bi mu ne laysa minha, haa jooju ndax dafay dellu ci mboolem sujud yi wala dafay dellu ci azaim? Bu dee dafay dellu ci azaim, ma imam Maalik dàqul kon ne dañ fay sujud waaye dëgërul lool. Boo ko delloo ci azaim wa haa jooju, haa damir boobu Boo ko delloo ci azaim, mën nga déggee ci wax imam Malik rahimahullahu taala ne al mufassal sujud ya fa ñëw dees na ko sujud, ci sujud yi la bokk, maanaam sujud yi kon 10 sujud la ak juróom, waaye 11 yii moom la jàppee ne mooy al azaim, ndax dafa am borom xam dañuy séddale sujud yi ñaar: azaimu sujud wa gayru al azaim, comme ni ko Ibnu Abbas radiyallahu taala anhuma bi mu jàngee soot Saad ba yegg ci fastaghfara rabbahu wa xarra raaki'an wa anaab, mu ne laysa min azaimi sujud. Bi mu yeggee foofu nga xam dañ fay sujud ci soot Saad, mu ne bokkul ci barab yi nga xam ne dafa dëgër lool ñu fay sujud. Kon ànd ak ne nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sujud na ko, kon dees koy sujud, waaye ndax ci azaim yi la bokk am déet, loolu mooy wax ci. Kon boo déggee waxi al imam Malik rahimahullahu taala noona, loola du wuuteeg waxi kàngami boroom xam-xam yi di ngiru al imam Ahmad rahimahullahu taala ak ñi nga xam ne dañu gis ne barab yi ñuy sujud ci alquran 10 barab la ak juróom, te loolu mooy li gën a wér. Bu commencé di ko lim bi mu ne wa sujudul qur'ani 11 sajda wa hiya al-azaim, ba sa jiitu, jàpp leen ne ci ngiru imam Malik rahimahullahu taala la, ba sa jiitu nee na mooy sujud bi ñëw ci alif lam mim saad, muy suratul A'raf. Suratul A'raf mooy saar wi jiitu ci saar yi nga xam ne am na sujud. Nee na inda qawlihi wa yusabbixuunahu wa lahu yasjuduun, fi borom bi tabaraka wa taala di waxee ne inna alladina inda rabbika laa yastakbiruuna an ibadatihi wa yusabbixuunahu wa lahu yasjuduun. Te booy jàng ci kaamil bi di nga gis benn màndarga boo xam ne di nga gis benn màndarga boo xam ne dafay tegtale ne fii boo fi yeggee da ngaa war a sujud. Yoonal nañ nga sujud. Nee na kon boobu moo ci jiitu, jàpp leen kon sujud bi ñëw ci Laaraaf te mooy la sa mujj. Moo tax mu ne wa huwa axiruha, ci jeexantal saar wala ñëw, ay bi mu mujj ci sourate Araaf. Mu ne fa man kaana fi salaatin, képp nga xam ne ni sujud bi laay ji ba nga koy jàng ci julli la la fekk, fa ida sajada laha, nga jàng ba yegg foofa nga daldi sujud, qaama fa qaraa min al anfaali aw min gayriha ma tayassara alayhi thumma raka'a wa sajad. Nee na bu la fekkee ci julli booy jàng ba yegg fii nga xam ne jeexantale saar wi la, xam nga da ngay sujud te rukuwa go, nga sujud jógaat. Boo jógaatee nee na ni ngay def mooy da ngay jàng ci Lanfaal, da ngay jàng ci Lanfaal, wala nga jàng yeneen aaya yudul sax suratul Anfaal, nga doog a rukkoo. Borom xam dañuy sopp loolu, bëgguñu nga sujud jóg rek, nga jóge ci sujudu tilaawa, fekk da nga doon julli, yaa ngi taxawoon di jàng, nga sujud jóg rek daldi rukkoo. Sujud na nga ko jëlee ci am njàng, maanaam rukkoo na nga ko jëlee ci am njàng. Kon boo jàngee saar woo xam ne dafa jeexee sujud, nga daldi dem sujud, boo jógaatee li gën mooy nga jàng ci saar wa sa topp, wala beneen suura sax bu dul saar wa sa topp, yeneen i aayaat. Ndax loolu sax na ci Umar, jëlee nañ ci Umar radiyallahu taala anhu, mas na leen a jiite ca Makka jàng sooratu Najm. Sooratu Najm wax nañ leen sànq, kadalika aaya ba su mujj sujud la, fasjudu lillahi wa'budu, mu daal di sujud moom Umar radiyallahu taala. Bi mu sujudee Daal di jóg. Lan la jàng, lan la si teg? Tegu si iqtarabati saa wa inshaqa al-qamar, waaye iza zulzilat la jàng, iza zulzilat al ardu zilzalaha, sooga rukuu. Lu mu si mënti nekk, loolu mooy li gën, mooy nga jàng sooga rukuu. Donte ne boo jege woon si sujud booba, muy sujud tilaawa, nga jógaat taxaw ne allahu akbar dal di rukuu, sa julli baax na, dara new si. Waaye dañ laa wax li gën ak li ñu sopp. Ñaareelu barab ci barab yi nga xam ne mu la ñuy sujud, mu ne wa fi raadi, boo ñëwee ci suratu raad, inda qawlihi wa zilaaluhum bilguduwi wal aasaal, foofu la sujud bi nekk. Borom bi tabaraka wa taala bi mu waxee ne walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi taw'an wa karha wa zilaaluhum bilguduwi wal aasaal, nga daal di sujud. Loolu mooy ñaareelu barab bi. Ñetteel bi mu ne wa fi naxli, boo ñëwee ci suratu naxl, suratu naxl des na fa sujud. Mu ne yaxaafuuna rabbahum min fawqihim wa yafcaluuna ma yu'maruun, foofu la ñuy sujuudee. Boo jàngee ba yegg foofa, yaxaafuuna rabbahum min fawqihim wa yafcaluuna ma yu'maruun, foofa lañuy sujuudee. Saar wii it di suratu naxl, Umar radiyallahu taala anhu mës na koo jàng ci kaw minbar ajjuma ba yegg ci barab bi daal di sujud. Saxaaba ya fa nekkoon yëpp daal di sujud ànd ak moom. Ci beneen ajjuma bi mu jàngaat même aaya bi ci sourate Naxl ba gaa yi préparé di waaj a sujud, sujudul. Ba mu noppee mu ne leen li tax ma def lii mooy ngir wax leen ne moom Umar radiyallahu taala anhu mu ne ngir wax leen ne du farata, maanaam sujuudal ko du farata. Mu ne leen inna Allaha lam yafridu sujuda illa an nasha, Yàlla farataalul sujud, mooy mu jàng Alxuraan ba yegg sujud, Yàlla defu ko farata illa an nasha, lu dul mu soob ñu, maanaam ku mu neex mu sujud, boo sujudut it dara neesu, waaye bàyyi nga di gën. Wax nañ la sànq sunna la mustahab, lu ñu sopp la, wala sunna mu akkada la, sunna su dëgër la, te waroo ko bàyyi lu dul maanaam nit ki du ko neex nii rek mu koy bàyyi, xëy na bu koy bàyyi rek dafay am ngànt wala yu mel noonu, waaye loo xam ne sunna mu akkada la. Waaye li tax Omar bàyyi ko fii mooy ngir jàngale ne du farata, ndax gars yi demoon nañ bay waaj préparé ñoom ñëpp di waaj sujud, loolu dafay mujj mel ni bu leen bàyyi woon ci loola dañuy jàpp ne ku ko deful rek def nga lu aay. Kon loolu mooy ñetteeli barab bi. Ñeenteel bi mu ne wa fi bani Israil wa yaxirruuna lil adqaani yabkuuna wa yaziiduhum xushuu'a. Ci saar wi ñuy tuddee suuratu bani Israil, dees na ko tuddee encore suuratul Isra. Suuratul Isra am na sujud. Boo jàngee ba yegg ci laaya ji borom bi tabaraka wa taala wax ne wa yaxirruuna lil adqaani yabkuuna wa yaziiduhum xushuu'a, nga daldi sujud. Juróomeel ba mu ne wa fi Maryama, maanaam ci suratu Maryam, fi borom bi tabaraka wa taala waxee ne ida tutla alayhim ayatu rrahmani xarru sujjadan wa bukiya. Booy jàng ba yegg ci laaya jooja nga daldi sujud. Ci juróom benneel ba mu ne wa fil xajji, ci suratul xajj. Suratul xajj nee na nag awwaliha, ndax suratul xajj dafa am ñaari barab yu ñuy sujud.
Comme nettali naa la sànq wuute gi am ci diggante boroom xam-xam yi ci barab yi ñaata la ci ngir Imam Malik, comme ñoom nee nañ la fukki barab la ak benn, fukki barab la ak benn, duñ ci wàññi ñaareeli barab ci sootul xaj. Sootul xaj ñaari sujud la am ci indal jumhur ak li gën a wér. Waaye ñoom nee na la fi awwaliha, sujud ba sa jiitu, te mooy fi borom bi tabaraka wa taala waxee ni wa man yuhini llahu fama lahu min mukrim inna Allaha yaf'alu ma yashaa. Foofu la sujud bi nekk. Nee na ñoom sujud boobu lañ ci jublu foofu ci xaj. Wa fi lfurqaan, beneen ba muy juróom-ñaareeli barab bi mooy bi ñëw ci suratul furqaan, mu ne fi borom bi tabaraka wa taala wax ni anasjudu lima ta'muruna wa zaadahum nufura. Foofu la sujud bi nekk, foofu la ñuy sujude boo jàngee ba yegg foofu. Juróom-ñetteel ba mu ne wa fil hudhud. Wa fil hudhud lan la ci jublu? Suratu naml. Suratu naml la jublu ci wa fil hudhud. Fi borom bi tabaraka wa taala waxee ni allahu la ilaha illa huwa Rabbul arshil azim. Booy jàng ba yegg foofa, foofu ngay sujud. Juróom-ñeenteel ba mu ne wa fi alif lam mim tanzil, saar wi di suratu as-sajda, suratu sajda, fi borom bi tabaraka wa taala waxee ni wa sabbaxu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbiruun. Foofa la ñuy sujuudee. Fukkeel ba mu ne wa fi Saad, ci suratu Saad, te waxoon nañ ko sànq, am na ci borom xam ñoom duñ ko lim, duñ ko boole ci azaimu sujud, bal ñenn ñi tuddee ko ne sujudu shukr la, du sujudu tilaawa. Ñenn ñu koy génne daneen sujud bi ñëw fii bi nga xam ne yonente Yàlla Daawud alayhi salaam sujudoon na ko, sujudu shukr la. Sujudu shukr mooy sujudu ngërëm Yàlla subhanahu wa taala, nga am benn nouvelle bu neex wala mbégte lu la neex daal, loo xam ne lu neex la loo yëg, nga daal di sujudal Yàlla subhanahu wa taala. Loola lu ñu yoonal la, lu ñu yoonal la ci sharia. Benn nouvelle bu neex daal di lay dab léegi-léegi, nga daal di sujud, nga daal di sujud. Loolu lu ñu yoonal la, waaye nag du comme léegi niñ ko gisee de. Même ñi nga xam ne sax dañ naan dañuy fiiral diine, buñ gisee ab jour bu sujud ñu ne macha allah moom deful nii, dafa sujud. Warul def ni asla, waaye sujud ba warul, ndax loolu lu ñu war a sujud la, lu xaraam. Dugal bi wala maanaam am mbégte ci football, loolu la ñu war a sujud. Te léegi joueur yi dañ koy def, nga gis ko ak na mu solo, maanaam xëy na sax awra yaa ngi ci biti, mu sol loo xam ne dafay gàtt, muy short boo xam ne ay poojam dañuy génn, mu daal di sujud si terrain bi, ndax dafa dugal neen. Hada laysa sujudu shukr. Ci gàttal, laaya ji ci sootu Saad, ñi nga xam ne boole wuñ ko ci azaimu sujud, ñenn ñi firee nañ ko ne sujudu shukr la, du sujudu tilaawa. Waaye comme ni ma la ko waxee sànq, boroom xam-xam yi koy boole ci sujudul Quran 15 ci la bokk, donte ne bu la neexee nga ne bokkul ci azaim yi ñu sopp lool, waaye dañ koy sujud. Mu ne waqiila, nga dégg ci kon ñaari wax ci barab yi ci surtu Saad, ndax fastaghfara rabbahu wa xarra raki'an wa anaab, foofu ngay sujuude, wala fa mu waxee la zulfa wa xusna maab. Yenn saa yi tamit ngeen bàyyi ci xel kaamil yi, Mandarga bi ñu leen wax sànq ak fañ koy def ne foofu nga war a sujud mën naa wuute ci diggante njàngin yi. Yow boo yoree Xafs di si jàng, ki yor Warsh, boroom xam-xam yenn saa ñu wuute comme fii nii, ndax aaya bi fii lañu war a sujuude wala aaya ba si topp. Aaya 24 bi mooy fastaghfara rabbahu wa xarra rakian wa anaab. Aaya ba sa topp mooy aaya 25, ndax foofu lañu war a sujuude am déet. Fukkeel baak benn mu ne wa fii xaamim tanzil, mu waxaat fii xaamim tanzil, te saar wi mu si jublu mooy Fussilat, surat Fussilat dees na fa sujuud, te mooy fi borom bi tabaraka wa taala waxee ne moom mu wax fi wasjudu lillahi alladi xalaqahunna in kuntum iyaahu taabudun, foofa la sujud bi nekk. Te laaya ja mi ngi tàmbalee fa in istakbaru falladina inda rabbika yusabbixuuna lahu billayli wannahaari wa hum la yasamuun. Loola ci aaya bi stop, comme li ma la waxoon sànq ci njàngum Xafs, ci kaamil yi nga xam ne Xafs la ak mushaf al Madina, di nga gis ne mandarga bi ñu ngi ko def ci aaya 38 bi ma jàng léegi. Defuñu ko moom fii mu wax wasjudu lillahi alladi xalaqahunna in kuntum iyaahu taabudun. Am na ci borom xam ñu gis ne foofu lañu war a sujud. Ñeneen ñi ne aaya ba sa topp la fa in istakbaru falladina inda rabbika yusabbixuuna lahu billayli wannahaari wa hum la yasamuun, ñu daal di sujud kama fi mushaf al Madina. Kon loolu nga bàyyi ci xel. Kon moom ci gàttal fukki barab yi ak benn la la wax ne moom la ñuy sujud. Wax naa la sànq li koy def 15 ci ala raja, te mooy surat al alaq bi mujj, saar ba stop al inshiqaq booy jëm kaw, ak ban bu sa topp an najm, bu sa topp najma, inshiqaq, alaq muy ñett, ñett boo si tegee 11 muy 14, des na benn. Alxaj waxoon nañ la alxaj ñoom benn lañ ci jàpp, am na beneen xaj ñaari barab, suratul xaj ñaari barab lañ fay sujud, moo tax mu ne la fii awwaliha. Te boo demee ci alxaakim fi almustadrak, alxaafid alxaakim rahimahullahu taala dafa wax ne sootu xaj ci ñaareelu barab bi jëlee nañ ci juróom-ñaar ci saxaaba yi daan nañ fa sujud, kon lu sax la. Mu ne jaa an sab'ati min alsaxaaba annahum kaanu yasjuduuna fi sajdatay alxaj, ñaari barab yëpp, ñaari barab yëpp ci suratul xaj ñoom dañ fa daan sujud, ñoom saxaaba yi. Alxaakim rahimahullahu taala indi na loola ci almustadrak. Kon kii di al imam Malik rahimahullah ak kii di Abu Xanifa, ñoom ñaar ñooy ñi nga xam ne gisuñu ne xaj dañ fay sujud lu dul ci premier sujud bi, deuxième sujud bi ñoom gisuñu ne dañ fay ay sujud. Boo demee ci al imam Shafii rahimahullahu taala, moom ci ngiram 14 sujud la. Wax naa la ci ngir imam Malik 11, ci ngiru Shafii rahimahullahu taala 14 sujud la. Moom gisul ne saad gisul ne saad des na fa sujud. Kon 15 boo si génnee saad ci Shafii mooy 14 sujud. Boo demee ci Abu Xanifa, ngiru al imam Abu Xanifa moom dana la 12 la, 12 sujud la. Ñaareel bi moom bokk na ci li mu wuteeg jumhuru ulama, moom da koy waral sax, moom sujud wareef la ci moom. Waxuñu la sànq, wax nañ la sànq ne al jumhur ak al rajix ne mooy sunna mu akkada la, waaye Abu Xanifa moom danaan la sujudul Quran Waajib, waajib. Kon lii mooy barab yi nga xam ne dees na ci sujud ci alquran, bu ñuy jàng alquran ba yegg ci barab yi. Mu teg ci mu ne wala tusjadu sajdatu fi tilawati illa ala wudu. Lii di meneen masala moo xam ne boroom xam-xam yi wuute nañ ci. Mu ne sujud yi ñu la wax muy sujudu tilaawa, booy jàng ba yegg ci barab yi deesu ko sujud illa ala wudu, lu dul nga nekk ku jàpp, ma nga ànd ak njàpp, fekk ba ngay sujud danga set, yor nga jàpp. Loolu wuute la ci boroom xam-xam yi. Am na ci boroom xam yi ñu gis ne du charte nga ànd ak njàpp bu fekkee ne da nga doon jàng alquran nii rek ba yegg si. Bu dee si julli moom amul wuute, ndax julli moom day fekk nga am njàpp, bay julli da ngay am njàpp. Kon si biti julli moo tax ñuy wax, maanaam bu fekkoon da nga toog nii rek di jàng alquran ba yegg ci barab boo xam ne fu ñu war a sujud la, ci ngiru al-imam Malik rahimahullahu taala danaan la danga war a yor njàpp, na fekk ne danga war a yor njàpp. Te loola jëlee nañ ko ci alfuqahaa sabaa, ñi ñuy tudde alfuqahaa sabaa, bokkoon ci taabi'un ya, di juróom-ñaari boroom xam-xam yoo xam ne ñu déggoon fiq lañ, ñu bari woon xam-xam lañ, ñu leen daan tuddee alfuqahaa sabaa, juróom-ñaari fuqahaa yi. Ida qila man fi l ilmi sab'atu abxuri. Léegi ñoom dañoo jàppoon ne sujud tilaawa danga war a yor ak njàpp, boo yorul ak njàpp doo sujud. Te alqaadi Abdul Wahab al-Maliki bi muy shara risaala fii, bi mu yeggee fii dane wala alam fii xilaafan, xamu si ak wuute ci boroom xam-xam yi, donte ne wuute am na si, wuute am na si boroom xam-xam yi ñu ne du charte nga yor ak njàpp. Moo tax al imaam al-Buxaari rahimahullahu taala buntal ci téeréem bii di as-saxiix baabu sujudi almuslimina maa almushrikin walmushriku najis laysa lahu wudu wa kaana ibnu Umar yasjudu ala gayri wudu. Buntu bii di wax moom imaam al-Buxaari ci as-saxiix ne bokkaalekat yi mës nañoo sujud ànd ak jullit ñi, maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàng alquran ba yegg foo xam ne fu ñu war a sujud la, mu sujud. Bi mu sujudee ña fa nekkoon ci jullit ñi ñëpp daal di sujud, même yéefar yi sujud ànd ak ñoom. Moom al imam Buxaari mu teg ci ne wal mushriku najis laysa lahu wudu, te ab bokkaalekat sobe la, du sax kuy jàpp. Mu teg ci mu ne wa kaana ibnu Umar yasjudu ala gayri wudu, ne kii di Abdullah ibni Umar radiyallahu taala anhuma daan na sujud fekk yorul njàpp. Kon wute am na si, daan na sujud fekk yorul njàpp. Kon ñi nga xam ne dañoo wax ne sujud boo koy def day fekk ne da ngay yor njàpp, mooy ne sujud dañ koo jàppee comme julli. Nee nañ sujud julli la rek, lépp loo xam ne dañ koy chartal julli, sujudu tilaawa dañ ko koy chartal. Fii njàpp rek la fi wax, waaye même nee nañ boo doon jàng alxuraan fekk jubluwoo qibla, boo demee bay sujud na nga jublu qibla soo ko julli. Bal ñenn ñi yegg nañ ci ne boo doon jàng alxuraan ba yegg ci sujud da ngay jóg taxaw, doo toog sa toogaay boobu rek daal di sujud, da ngay jóg taxaw. Mi ñëwee ci ngir al imaam Ahmad rahimahullah tamit bañ ko waxee ñoom dañ ne lool day li gën, boo ko deful amoo bàkkaar, waaye li gën mooy nga jóg taxaw daal di dem sujuudi. Bokk na ci tegtal yañu tegtaloo sujud bi ñëw ci Isra, surtout Isra, ne ndax fa borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne wa yaxirruuna lil adqaani Yaxirruun, yaxirruun mooy nga jóge ci kaw daal di ne groupe ci suuf daal di sujud. Waaye loolu lépp comme ni ma la ko waxee, dañ koo teg ci kaw ne sujudu tilaawa dafay jël attey julli. Lépp loo xam ne dañ koy sartal ci julli, dañ koy sartal ci sujudu tilaawa. Doonte ne ñu bare bare ci borom xam-xam yi, comme ni ma la ko nettali léegi ci al imam al Buxaari li mu buntal fii, kadalika al allaamatu al muhaddith al faqih al albani rahimahullahu taala bokkoon na ci ñi nga xam ne dañoo gis ne sujudu tilaawa du chart nga ànd akum njàpp boo koy def bu fekkee dalaa fekk nii ngay jàng alquran. Kadalika du chart sax nga jublu xibla neen. Kon nga xam ne kon lii aw wuute la. Mu teg ci mu ne wa yukabbaru laha, loolu dafay dugg ci lool ne danga koy kabbaaral. Li jublu ci kabbaaral fii mooy sujud boo koy def ngay wax allahu akbar daal di sujud. Bu fekkee ci biir julli gi la, loolu moom moo gën. Bu fekkee ci biir julli gi la, li gën mooy nga wax allahu akbar daal di dem sujud. Kadalika booy siggiwaat nga waxat allahu akbar. Bu fekkee ci biti julli la nag, la ma la waxoon rek, ñi gis ne sujud bi mook julli ñooy am la même chose, moom la mooy lim la wax fii, wa yukabbar laha, danga koy kabbaaral même bu fekkee dalaa fekkoon nga toog noonu di jàng alquran. Inda al imam al albani rahimahullahu taala mu ne la déedéet, même si julli doo ko kabbaar. Nee na si julli booy jàng ba yegg si ayat sajda da nga naan ruk sujud daal di siggiwaat continuer. Lu dul yenn borom xam yi nga xam ne dañ naan mbooloo mi mën naa bari bariwaay boo xam ne mën ngaa ragal perturbation am ci nit ñi, duñu xam imam bi comme yenn jumaa yi ak lu si mel ne al haramayn, mbooloo mi bari bariwaay boo xam ne buñ déggee imam bi di jàng ba si yàgg rek ñu dégg allahu akbar wala nit ñi sëgg, dañ yaakaar ne la sa topp jàng la sa topp mooy rukkoo. Nga gis rawatina bu fekkee xamuñu barabu sujud, xamuñu ne imam bi bu jàngee dafa war a sujud, ñu ëpp si nit ñi dañuy daal di rukkoo ñoom, fekk ñëpp a ngi sujud, ñoom yëguñu ne imam bi daal sujud sujud tilaawa, ñoom ñu ngi yaakaar ne rukkoo la. Kadalika fa muy jógee ngir jàngaat, bu waxul allahu akbar nit ñi duñ xam ne jóg na. Loolu tax ñu ne foofa kon xëj na li gën mooy muy kàbbaar, moo xam dafay sujud wala dafay jóg. Ñaareel ba tegtaloo nañ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu waxee ne daan na sujud fi kulli xafdin wa rafa, saa su daan sëgg da daan wax allahu akbar, daan na kàbbaar laa bëgg a wax, saa su daan sëgg ak saa su daan siggi, te lool sujud bi daf siy dugg. Kadalik lu jar a bàyyiloo xel, bu fekkee ne moom mi nga xam ne moo jàng ay bi nga xam ne dees na ci sujud ci julli gu ñuy jàng ci suuf la, comme tisbaar wala tàkkusaan, nga daal di jàng suratul alaq wala nga jàng suratul inshiqaq ba yegg ci sujud ba, fekk yow jàngoo ci kaw, bu dee da ngaa jiite ay nit doo sujud, bu dee da ngaa jiite ay nit, ndax ñu nekk sa ginnaaw xamuñu, yëguñu yow lan moo tax ngay sujud, mën naa indi tam perturbation. Waaye boo xam dañu wax ne bu fekkoon yow yaay julli sa jullik bopp, naafile la booy julli sa jullik bopp, même boo koy yell, booy jàng ci suuf nga yegg ci barab sujud, bu la neexee nga sujud. Mu ne wala yusallimu minha, bu fekkee sujud la bale nga nekk di jàng alquran ba yegg ci barabu sujud, boo ko sujudalee nee na jarul sëlmal, doo sëlmal. Boo jógee ci sujud boobu doo wax assalaamu aleykum wa rahmatullah di ko sëlmalal, déedéet. Sujudu tilaawa deesu ko sëlmalal, wala yusallamu minha. Mu ne wa fi takbiri fi rafi minha saa wa in kabbara fa huwa ahabu ilayna. Yëkkatiku bi nga yëkkatiku boo ci kàbbaaree, boo ne allahu akbar, nee na boo ko def ak boo ko deful am na ak yaatal gu ci am, waaye doonte ne li ñu gën a sopp ñoom ci ngir imam Malik mooy nga def. Loolu la jubli ci wax jooja ngir waxtu wi.
Ñuy tënk. Mu ne wa yasjuduha man qaraaha fi lfaridati wannaafila. Sujud yi tamit booy julli ba yegg fa danga koy sujudal, moo xam farata la wala naafila la. Waaye tàqali bi rek mooy la ma la wax sànq ci julli yi nga xam ne dañ koy jàng ci kaw ak julli yi nga xam ne jàngoo ci kaw, loolu nga ci bàyyi xel. Mu teg ci mu ne wa yasjuduha man qara'aha ba'da as-subhi ma lam yusfir wa ba'da al-'asri ma lam tasfarra ash-shams. Ki toog di jàng alquran, ki toog di jàng alquran bu fekkee waxtu suba la, mu nee na mën nga koo sujuudal feek su maanaam naajul lool. Bu fekkee tàkkusaan la nga toog di jàng alquran ba yegg ci barabu sujud, mën nga koo sujuudal feek jant bi xonqul cur di waaja sow, loolu mooy tasfar ashams. Ndax loola dañ koy boole ñoom ci waxtu yi nga xam dañ see tere naafila. Bal yeneen doo xam dañuy wax ne waxtu yi nga xam ne dañ see tere naafila, booy jàng alquran ba yegg ci barabu sujud doo sujud. Te waxtu yooyu mooy comme ni ñëwee ci xadis ba, baada subh, après julli suba ba keroog jant bi di kawe, jant bi génn ba kawe, dañ see tere naafila. Ak baada al ASR, après tàkkusaan ba jant bi di so, dañoo tere nit ki di si naafila. Ak jant bi bu nekkee ci digg asamaan si te zawalagul, wengagul, dañ see tere di naafila. Ñu ne waxtu yooyu booy jàng alquran ba yegg ci barabu sujud doo sujud, ndax sujud comme julli la rek, comme julli la, te dañ see tere julli. Waaye li wér ci almuhaqiqin, ci borom xam-xam te ñu waxoon ko fii, mooy waxtu yooyu doonte ne dañ see tere naafila, waaye li ñuy tuddee as-salawaat dawaatil asbaab, julli yoo xam ne sababa ko waral, nit ki mën na koo def. Comme ku jàpp julli ñaari rakka, wala ku dugg jàkka bëgg a julli ñaari rakka, wala sax nee nañ sujud tilaawa, ngay jàng Alxuraan ba yegg sujud, loolu daa am sabab. Kon boo ko sujudee dara nekku si. Waaye lii di ngir liñ la wax fii ngir la wala riwaaya la ci ngiru al imam Malik rahimahullahu taala, donte ne beneen riwaaya bi dafay wax ne an laa yasjuda ba'da al asri wala ba'da subhi ala al itlaq, mooy li ñu wax sànq. Fi daf laa wax ne mën ngaa sujud si suba gi feek naajul, mën ngaa sujud si tàkkusaan, gannaaw tàkkusaan feek jant bi xonqul cur di bëgg a sow. Waaye ci beneen riwaaya, li may riwaayat Ibnul Qasim, beneen riwaaya bi ñu jëlee ci al imam Malik rahimahullahu taala dafa wax ne boo xësee ba julli suba doo sujud fekk jant bi géntul ba kaw. Boo xësee ba julli tàkkusaan, boo jàng alquran ba yegg ci sujud doo sujud fekk jant bi sow. Waaye nee naa la li wér te wóor, gën a wér ci waxi borom xam-xam yi, mooy lii dafay dugg ci salawaat dawaatul asbaab, sujud bi daf si dugg ba nit ki bu sujudee dara du ko si fekk bu neexee borom bi tabaraka wa taala. Kon lii la borom téere bi indi ci sujudu alquran. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.